Doon liggéey dama jaaxle gayen.
Lu la jaaxal?
Ah, maa ngi jaay, mënu maa jaral.
Dëkk bi mi ngi dox, changement am na, njaay am na, client yaa ngi jënd.
Lan nga jàpp? Dañoo amul, sénégalais amul xaalis wala gars yi jëndatul?
Dëkk bi moo doxut, xaalis amut.
Waaw, mu ngi dox moom, franchement mu ngi dox bu baax. Ku ne la dëkk bi doxul rek, xamal ne jub jubal jubante bi moo ko arrangé wu.
Xaaram tabaski loolu lépp te am goos dara, xam nga day man.
Dañu ñëwagul rek.
Non, ah, est-ce que non, jàpp gu ma noonu nag, damay jàpp ne dëkk bi amul xaalis rek.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Nu fekk la fii ci marché Colobane, nga gis ni ñu ngi waajal fête bu mag muy tabaski. Tabaski ko xam-xam ni ko sénégalais fonke, mais nu gis ni li ci des barewul, daanaka yu 9 jours moo ci des. Tey nu ñëw fii, ndax engouement bi nga daan gis ci bu ñuy préparé tabaski, yaa ngi koy gis ba léegi ci marché Colobane wala?
Waaw, loolu de dëgg la, ndax tabaski gu ne fekk nañu fi, yàgg nañoo jaay événement bu ne, mais boo bëggee dégg-dëgg rek, événement 2026 bi moom, moo ma dalee ñëw Colobane ba léegi gulet.
Gulet su mel nii.
Gulet bi ma xëyee ba léegi benn peeru daal laa fi jaay, te tabaski une semaine si des. Yeneen tabaski yi fi daan nekk, da ngay xëy di jaabante Centenaire rek, asalem Colobane, di jënd ay bagage, ay mbuus yu weex. Bi ñu xëyee ba léegi, xoolal lal gi, gars yi dañ ko daan wër fii, day fees tepp, client yi di xëccoo di njëkkante.
Mais lan nga jàpp? Lan nga jàpp? Dañoo amul, sénégalais amul xaalis wala gars yi jëndatul?
Dëkk bi moo doxut, xaalis amut. Dëkk bi doxut, xaalis amut. Boo bëggee dégg dëgg, ku ne la dëkk baa ngi dox wala dëkk baa ngi neex, daa bëgg lu neex ñi fi nekk, wala mu jege leen, wala moom poosam diis. Mais réew mi neexut de gara. Sénégal kenn amul xaalis. Kii Sénégal doxut. Maanaam réew mi mooy dëkk boo xam ne si ni Sénégal, maanaam bis boo weer woo génn, da ngay jàpp ne wu ngay dugg moo koy dàq, fekk wi ngay génn mooy dàq wu ngay dugg. Réew mi foofu la toll. Fi ni événement bu ñëw day gën a naqari, waaye dootul gën a neex. Ñun ñu ngi nii rek di xaar Yàlla. Billaahi, xoolal dàll yi, doo gis koo jaay, te problème yi ñu am, ay événement, xaalis bi war a am dara gi, gars yi kenn jëndul.
Kenn jëndul.
Place yi boo paree nga wër, ñoom ñëpp nga yor seen xasida di jàng wala seen kurus di werd, jaay ñu jënd ñu, gars yi gis ñu kun jaay, kenn jaayut. Boo paree nga xool Colobane fii ba rond-point, doo gis kuy waxaale, gars yi dañuy romb ni dama ñëw rek.
Ak Colobane ni mu amee woon rythme, ñëpp di taxawàllu ci période tabaski, kenn ku ne di xool li nga bëgg, mais gisuñu ren dara.
Colobane daal embouteillage doo nga fi am, képp moo fi am, waaye du xaalis, du njaay, du dara. Fi ni moom wax dëgg Yàlla, ñëpp a jommi, ñëpp a waaru. Réew mi doxut de gara. Xam nga autorité yi ñu ngi ñuy dégg, xam nga dégguñu ñu, mais bu ñu defee calcul jamonoy Macky Sall, boo bëggee dégg dégg, barke Nayel Moussa, fii da nga daan jaay ba xëy tiit ba tiit ni ngay saax saaxee ba doyal. Mais daaw ak ren, ren moom moo si yées moom, ren moom moo si yées. Li fi Macky Sall bàyyi woon a gës néew sax, moom da koo far topp yóbbaale benn yoon, bàyyil ñoog Sénégal gi mi ngi nii, mun noo jaay, mun noo dëkk bi dox.
Lan nga jàpp ni yow sama xel moo indi loolu?
Ah, man de li may jàpp mooy ñàkk autorité yu normal rek képp, yoo xam ne compétence ñu si état. Loolu dong laa jàpp, parce que xaalis bi doxut, fonctionné wut, parce que Sénégal ndaw ñi amuñu liggéey, chômage technique bi bari na, ñu bëri dàq nañ leen, ñu bëree baree bëri amatuñ liggéey, xëy ñu gont, parce que ku daan xëy di am 100 000 wala 200 000 aussi, mënatoo xam xëy am 50 000. Fii da nga daan ñëw di jëfi jaay nit daalu 10 000, léegi daalu 10 000 ki ko daan jënd mënut koo jëndee 10 000, 7 000 la lay fay, 6 000, ay 1000 francs la lay tegal. Ngay gis ku ñëw di jënd 4 paires, 5 paires, léegi mënut a jënd ñaari paires. Client boo si waxaaleel ñaari yoon, mën la dëkk bi amul xaalis. Client boo kepp boo waxee yokkal, mën la dëkk bi amul xaalis. Maanaam réew mi fi nii ñàkk gi jàngoro yi ndoxum siti la, ñëpp ko yëg. Waaw, comme ni ndoxu siti bëree si nit ñi, noonu la ñàkk gi mel, ñëpp ko yëg. Nañu góorgóorlu rek, mais nag Yàlla baax na. Waaye lii moom, barke yonente bi, Yàlla na gaaw jóg, mais bu jógut fii Sénégal gi da nga gis beneen xar kanam.
Dëkk bi mi ngi dox, changement am na, njaay am na, client yaa ngi jënd.
Client yaa ngi jënd.
Waaw, client yi ñu ngi jënd bu baax. Waaw, loolu moom loolu laay gis moom.
Lan moo tax nga am nga wute ak sa gars yi li ñu wax ci tabaski bu mel nii, ñoom mosuñu ko dund ci Colobane, semaine moo des ci tabaski bi, lan moo tax nga wute ak ñoom?
Non, man moom li ñuy jaay xaw ma ko, mais man li ma gis ci marché bi, marché bi am na ambiance par rapport ak marché yi fi doon xew yëpp. Nit ñi ñi ngi va-et-vient, ñi ngi opéré tamit, en plus ñi ngi jënd, njaay yaa ngi dox sama côté, te yaakaar naa tamit bëri naa ci ay moroom. Waaw, njaay moom wax dëgg Yàlla mi ngi dox. Man maa ngi xëy di jaay la ma daan jaay, su gënta yokk moom gënta wàññi ko moom. Ñu ngi ci sant bu baax ku sell ki. Wax dëgg Yàlla, changement am na, wax dëgg Yàlla.
Donc tey buñ la déggee, xëy na Wax nga li nga xamante ni moom ngay dund fii ci marché bi par rapport ak ñeneen ñi, say collègues yi nga nekkal, ci li nga xamante ni moom la ñu wax. Mais ñi nga xamante ni xëy na ñu ci bare ñi ngi fii ci marché bi, ay parents wala bokk war a jënd xar wala jëndal seen ay doom yére, ñoom daal wute nañoo ak yow xalaat. Nee nañu xar yi du yomb ren. Boo daan am 50 000, 25 000 ngay am. Boo daan am 100 000, 50 000 ngay am. Loolu tamit aussi dégg nañu ko fii ci marché bi, ñu koy wax, say collègues ñoo koy wax.
Man par rapport ñoom la ñuy jëndee ak li kii, loolu man xaw ma si dara, waaye man li ma war a am xar am naa ko. En plus maa ngi jaay sama, maa ngi am xaalis.
Yow dëkk bi neex na ci yow daal.
Dëkk bi tout est bien, tout dëkk bi neex na ci man, maa ngi jaay, maa ngi gis sama bopp. Te yaakaar naa tamit maa ngi koy ñaanal li may gis nii ñëpp di ko gis. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci nguur Ousmane Sonko gii nii. Wax dëgg Yàlla 2029 rek, waaye wax dëgg Yàlla dëkk bi neex na. Pour dire vrai, wax dëgg, on dit que la vérité, dëkk bi neex na, client yaa ngi jënd, njaay am na. Wax dëgg Yàlla dëkk bi neex na.
Jàpp ngeen daal dinañ tabaski, tabaski bu neex.
Tabaski ba desal. Waaw, tabaski ba desal dana fi am, ndax pour dëkk bi wane na ko te mi ngi koy joxe. Waaw, devant tout le monde, devant les caméras, devant Sénégal 7, dëkk bi neex na. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ah, man de wax dëgg Yàlla dama si am ak jaaxle, ndax parce que instant yii nii moom daanaka bu ñu waxee ñu ne une semaine moo si des, te nit ñi dañuy dugg ko génn rek, mais jëriñu dara.
Jëriñu dara.
Jëriñu dara. Ba pare instant yii nii nga war a jënd say xale ak say parents ak xaram tabaski, loolu lépp te am goo si dara, xam nga day man.
Dañu ñëwagul rek.
Non, ah, est-ce que non, jàpp gu ma noonu nag. Damay jàpp ne dëkk bi amul xaalis rek.
Dëkk bi amul xaalis.
Waaw, dëkk bi amul xaalis.
Semaine moo des tabaski bi, mën nañu xaar balaa veille wala mu des 2 jours.
Non, amu si yaakaar.
Amoo ci yaakaar?
Amu si yaakaar.
Lu tax loolu?
Ndax parce que li naan dëkk bi dañ wax ne dafa Diomaye, dafa Sonko, dafa Macky Sall la woon. Instant dafa Diomaye.
Ah.
Instant daa Diomaye. Instant nii dafa Diomaye, da ngay keek keekaaral. Instant nii foo dë foo fëgg day dëgër këcc.
Dara doxul.
Dara doxul, lépp a taxaw. Maanaam daal boo bëggee dégg-dégg, dara moo doxul, lépp a taxaw. Waaw, te lu ñu ne une semaine moo des ci tabaski bi, une semaine, te nga war a préparer yeneen, am leneen loo war a defaat, amoo ko, mooy loolu.
Lan mooy solution bi? Lan nga jàpp ne mooy solution ci situation yi du nekk?
Solution Solution bi mooy comme li ma wax rek. Solution bi moom yaakaar naa ne nguur gi moo si war a wax rek, wala sinon jënd kat yi jënd, mais saa jënd kat yi bëgg na mais am ñu xaalis, loolu mooy problème.
Tamit dañu nekk ci pré liggéey ak soogay jël réew mi am 2 ans, ndax jàppoo ni xëy na am na ci lu bare lu war a def loo xamante ni xëy na moo tax mu nekk situation yi rek.
Waaw, loolu am na moom, loolu am na. Ñu ngi soog a jël réew mi, ñu ngi soog a jël réew mi, ñu ngi préparé pour liggéey. Mais wax dëgg Yàlla tabaski bu mel nii moom mi ngi soog a am moom, mi ngi soog a am moom. Sama man bu ma dalee nekk si tabaski ba ma dalee nekk si Seex ba léegi, di nekk responsable ba léegi, tabaski bu mel nii maa ngi soog a gis, wax dëgg Yàlla.
Soo koy gis tabaski bu mel
nii. Soog a gis nii, waaw.
Waaw, mu ngi dox moom, franchement mu ngi dox bu baax. Ku ne la dëkk bi doxul rek, xamal ne jub jubal jubanti bi moo ko arrangé wu. Tey jii nii bu ñu ne la dëkk bi mu ngi dox, c'est-à-dire que ne réew mi ñu ngi koy doxal. Yaa ngi comprendre? Sénégal moom, wax dëgg neex Yàlla, man jeune la, maa ngi nekk si dëkk bi, maa ngi yëngu. Yenn saa nag di nga xam ne muy yenn saa di nga xam ne dëkk bi dëgër na, mais lu mu dëgër dëgër dëgër, sëñ bi, nañ sant Yàlla, dëkk bi mu ngi dox. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. Merci. En plus ngeen xoolaat seen liggéey daal.
Amul problème, dinañ déglu sa conseil. Waa nga frère, sa conseil amul problème. Waaw, mais da nga wuteeg sa collègue yi li ñu wax. Sa collègue yi neen dëkk bi xaw na metti. Maam situation oui ma nee nañu semaine bu desee ci tabaski daan na gën a neex ni Colobane quoi.
Waaw, loolu dëgg la, mais ku ne la dëkk bi doxul la, gars yi dañ dul sant Yàlla. Dëkk buy dox si sant Yàlla la. Maanaam tey Yàlla moom mooy jël nit def ko ay nattu. Yaa ngi dégg, jël dëkk bi tey, sëñ bi, buñ ne la Sénégal dafa metti tamit, ah, man boog maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, maa ngi gis sama bopp si dëkk bi. Voilà, certes nag parfois di nga gis mu dëgër, mais lu mu dëgër dëgër dëgër, da ngay delloo sa xel si Yàlla tamit, sant Yàlla. Man loolu laa jàppee ne dëkk bi mu ngi dox. Man su metti woon ba kenn lekkul kenn naanul, damay sant. Man noonu laa mel.
Da nga kontaan de, da nga jaay ba toog sa kaw table.
Kontaan fi dool liggéey, dama jaaxle gayen.
Lu la jaaxal?
Ah, maa ngi jaay, mënu maa jaral. Dëkk bi dara doxu fi. Sama bagage yaa ngi ne la, gis nga sama place fii laay toog di waxtaan ak booy. Te événement la nekk de. Bu jëkkoon bu ma mosaan nekk événement, damay toog, du au moins temps si kenn.
Mais sa gars yi ni neex na, ñoom ñi ngi gis seen bopp, ñi ngi jaay, ñoom ñii toog.
Xañ na ñoom ñooy gis seen bopp, mais ñun waa alignement bee kenn gisul sa bopp.
Parce que sama place nga ne fii laa toog di waxtaan ak yow. Xam nga bu doon dox, est-ce que naa jógee fee ñëw fii? Xam nga ni kon réew mi dara doxu fi. Réew maa ngi nii, dara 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 doxul.
Lu événement bu mel nii, semaine moo des ci Tabaski.
Mos sa am événement bu masaan a toll fii, bu masaan a des 10 jours, dootuma am temps. 7 heures laa daan xëy, 23 heures laa daan wàcc. Léegi 10 heures laay xëy si. Soo xooguma ba ma xëyee ba tey, ba ma xëyee ba léegi soo xooguma sama place. Toog naa fee ba sonn, ñëw naa fii pour waxtaan ak gars yi, dàq sama stress, parce que fee boo fa toogee stress ngay mujjee dund. Te njaboot gaa ngi lay xaar, xar yi di la xaar, mënoo sooxeeku. Xam nga loolu tamit dafa doy war, dafa metti trop fi mu toll nii.
Lan nga jàpp ne moo koy indi?
Ah, li ko indi mooy xanaa gouvernement bu doxawul. Je pense réew mi dafa war a dox, ñu liggéey réew mi, ñu ànd ak moom doxal. Ñun ay sën lañ, liggéey rek lañ bëgg. Suñ sañoon suñ réew, suñ pays bii nii ci la lépp di doxee, ñu toog suñ biir réew.
Mais est-ce que tamit du ngeen gis régime bu bees la boo xam ne ñu ngi soog a installé wu, 2 ans lan defagum, di am yu ñuy soppi loolu, est-ce que taxul tamit nekk ci situation yi?
Mais 200, man bi may sañ sama place bii nii, sañ ma ko, yoruma ko si 200. Dama ñëw ne damay évoluer, damay dem. Mais affaire bi du mbiccoo mbaaloo ñoddil fii.
Ak nguur tamit wute na de, sa place ak yor réew wute na de.
Sa place.
Ak yor réew wute na de.
Mais c'est la même chose, parce que da nga convaincre Sénégalais yi loo xam ne si ni dañoo am yaakaar ci yow. Yaa ngi dégg, pour jox la réew mi, pour ñu liggéey réew mi. Ñun réew mi moo ñu ñor, feneen ñoruñu. Buñ sañoon biir Sénégal la ñuy toog di liggéeyee biir Sénégal, di dellu suñuy waajur. Kon duñ dem di màngaani feneen. Fii moo ñu ñor, feneen ñoruñu. Lii rek moo ñu ñor, nag réew mi dox, ñun ñu liggéey fii, ñun jeunesse bi. Doo gis jeunesse buy dugg gaal, kon doo gis jeunesse buy dagg billet daan damay jël avion dem tukki. Ku yor réew mi na doxal réew mi, ñun na réew mi dox rek. Réew mi bu doxee rek lépp day baax. Loolu rek moo ñu intéressé, leneen intéressé wuñ ñun. Waaw, parce que ay ndaw lañ, dañuy xëy di liggéey si fii, mais xëy suba ba ngoon jot doo soqeeku. Te événement Tabaski nga nekk, yaa ngi war a jënd xar, war a xottel xale yi, lépp a ngi si biir nag, lépp. Xale yi ñëpp a ngi toog di la xaar. Tey boo toogee 10 jours mënoo soqeeku, est-ce que say biir dina réglé wu? Loolu mënta nekk. Mais dafa metti, dafa metti. Sénégal dafa metti fi mu toll, dafa metti trop. Metti na ba fa metti yem nag. Man boog, man maa ngi yëg mettitu Sénégal bu baax a baax, te mosuma koo yëg, mosuma ko yëg. Bi may leen liggéey fee ne sama place nga ne fee, dama daan xëy di liggéey nice. Deux fois dama ko doon jëndi bagage. 7 heures damay xëy dem jëndi bagage, 16 heures ma goon dem jëndi bagage. Su may wàcc damay yor 50 000 wala 60 000. Léegi su may wàcc parfois nii damay jaar si gars yi lijjanti lu ma reere jee. Dëkk bee metti, dëkk bi dara fi doxutu, dara dara doxu fi. Waaw, mais métti na de, métti na. Nañ geesu jeunesse bi, jeunesse bi ñoom ñoo leen fi tegoon. Nañ geesu jeunesse bu baax a baax, parce que nag réew jeunesse bi ñoo ko yor. Tey jii nii bu doxee rek, jeunesse bi moom nay dox rek, ñu mën a liggéey seen liggéey, toog si réew mi liggéey suñu liggéey. Mooy ñor, mooy ñor, loolu kese ñu ñor. Ñun dara ñoruñu, xooluñu yëfi jàmbur, yëfi jàmbur intéressé wuñu, suñu yëf moo ñu intéressé. Li ñu intéressé mooy lan? Ñu xëy di dem di liggéey, parce que liggéey rek la ñu am. Te ndaw lu nekk si àdduna, liggéey rek nga war a mën a def pour réussir, je pense. Man moom, man loolu laa gëm de, man loolu laa gëm. Man dama gëm ne saa yu ma xëy rek nii laa war a def, dellu fee dem sama njaboot. Mais tey boo daggoon billet dem voyager tey, ba kañ nga gisaat sa njaboot? Réew mi bu doxoon tey nag, bañ toog suñ fii nii di mën dem suñu njaboot di dem di ñëw. Mais réew mi dara doxu fi moom, dara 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 doxu.